Loolu nag kon jàngat bi mu ci njëkk a def mooy Conseil constitutionnel tey daf leen delloo ne leen dal leen, ngeen am beaucoup plus de sérénité, de lucidité et d'humilité. Loolu mooy jàngat bu njëkk bi. Beneen bi tamit dafa tëj bunt boo xamante ni buñ ko tijji woon, képp koo xamante ni ñëwati nga ci à la tête du pays, ci bopp réew mi, di nga jël say député ñu interpréter la ay loi def ko nu mu ko soobee. Te loolu dafay tijji bunt boo xamante ni buñ ko tijjee.
Un précédent dangereux.
Un précédent très dangereux. Bii tamit li ci gën a yéeme mooy démarche bi dafa doon wane ne la loi moom bi mu doon interpréter bi ñu indi dafa amul un caractère général et impersonnel. Te baaxu loi mooy amul xàjj amul seen, day tëdd njaaxaanaay. Moo tax ñu naan foofu la mbaxane doone benn. Te loolu dafa nekk loo xamante ni loi interprétative daf doon violer loolu. Loolu la constitution bi, loolu la Conseil constitutionnel fàttali.
Rappelé.
Loolu la rappelé. Donc daf doon indi xàjj ak seen ci topp yi nga xamante ni ñoom dañu jël place juge bi nga xamante ni moom moo waroon a saytu wax lan moo am ak lan moo amul. Njuumte googu dañ ko def, te njuumte googu, Mohamed, tàmbaleewul ci loi interprétative bi. 5 milliards yi ñu ne génne nañ ko.
Dampé ko.
Dampe ko ay victimes. Foofu dañ faa jël place juge.
Ah, sama gars yi, ziar naa leen. Gars yi, gis ngeen opposition bu Sénégal bi, yaakaaruma ñu gaaw a jot ci nguur quoi, parce que dañ dul demee xel ñoom. Xam ngeen Pastef dañu mën politique, Pastef dañu xam ni ñi politiquer. Léegi dama leen di décortiquer ay quelques mots rek, ay quelques affaires yu ndaw ndawaan, ngeen xam ne lii nii maanaam stratégie boo xam te ne nii dafa set wicc wicc wicc. Gis ngeen président Bassirou Diomaye Faye, bi mu bëggee tas Assemblée nationale, dafa yónnee bataaxal Conseil constitutionnel, laaj leen ban date laa ko war a mën a tas. Et pourtant ñun ñëpp xamoon nañ date bi le 12 la par exemple. Mais pour moom mu dégager ay responsabilités am ci affaire date, mu dem laaj constitution bi, constitution bi jox ko date ne ko le 12 mën nga tas assemblée bi. Léegi jour boobu nga xam ne moom lay tas assemblée bi, kenn amu ci débat war na koo def wala waru koo def, parce que constitution bi moo ko jox date. Te pourtant ñun ñëpp xamoon nañ date bi foofu lay yem. Beneen bi ci topp mooy Amadou Ba ak député yi nga xamante ne nii ñoo ànd ak Pastef. Xam ngeen loi d'amnistie bi, ñun ñëpp dañoo foogoon ne dafay protéger ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di rey nit ñi, mooy nervi Macky Sall yi fi nekkoon. Léegi Yàlla dimbali ñu, ñu am ku mel ni Amadou Ba mu ñëw proposer benn loi boo xam ne nee na dafa bëgg ñu seetal ñooñu nga xam ne dañoo reyoon seeni njaboot, ñu xam ñan ñoo leen rey ak naka lañ leen reyee. Léegi ci la indee loi interprétation boobu nga xam ne moo juróon coow li. Ñu dem constitution bi. Constitution bi daan ne article premier bi moom moo violé li nga xam ne moom mooy constitution bi, moo tax loi bi du mën a jàll. Léegi nag opposition bi jug tëb di jubilé, ñii di yuuxu, ñii di tàcc, ñii di bëgg a jaaree affaire bi def ko politique. Mais constitution bi ba mu waxee loolu ba pare dafa am lu mu ci teg. Te pourtant bi ngeen di lire rapport bi nga xam ne moom la Conseil constitutionnel publié, da ngeen ko waroon a jël seen temps ngeen lire ko ba mu jeex. Boo leen liiree ba mu jeex, yaakaar naa ne doo leen jubilé quoi, parce que constitution bi yamul ci ne dafa rejeter li nga xam ne moom mooy loi bi, mais daf ne yow Amadou Ba jarul woon lii yëpp ngay def, ndaxte képp koo xam ne dangaa rey doomu aadama amul benn loi bu la mën a protéger, ndaxte Sénégal dafa signé ay convention yoo xamante ne nii ak àdduna bi, loolu mënul nekk. Tey kon ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne Macky Sall jéem naa jël li fi xewoon raxas ko sànni, ndeketi yoo Conseil constitutionnel moom giseewu ko noonu. Constitution bi li mu gis mooy ab loi d'amnistie mën naa baale lu nekk, waaye ba mu des ay ñaawteef yu mel ni jël bakkanu doomu aadama. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a jubilé, man damaa xamul lan moo war a tax ngeen jubilé quoi, parce que le fait que bloqué nañ kii bi, nu mu tuddati, projet de loi bi. Léegi le fait que ñu bloqué loi bi rek, loolu moo tax ngeen war a jubilé. Mais yéen kon yéen a ngi ci erreur, parce que constitution bi lim ñu defal nii, maanaam ñun, maanaam moo ñu sax gënal loi bi jàll, parce que loi bi bu jàlloon, képp kuñ fi woo wala ñu jàpp la ci ndax loi bi, dañ naan politique la, parce que ñoom ñoo teg seen loi pour jàpp ay opposants. Far Yàlla constitution bi ñëw setal deru président bi, setal deru Amadou Ba mi dugal loi bi, setal deru képp ku nekk ci pouvoir bi. Ni mu ko setalee mooy képp kuñ fi woowoon tey ndax xew-xew yu amoon mois de mars, na nga xam ne du benn loi moom moo tax ñu woola.
Conseil constitutionnel moo ne ña nga xam ne ñoo defoon ñaawteef yooyu, suba suba wala tey fii ma toog di wax ak yow nii, procureur bu ko neexoon ñamu jàpp ne ñoo ca laale mu woo leen, teg leen nee commencé def ay enquête am bu ko neexee. Léegi maanaam fi mu toll nii affaire yi amatul ay dem assemblée dañuy def ay recours, ay nu mu tuddati, ay promulgation, ay loi bi baaxul baax na, déedéet. Léegi affaire yi dafa yomb. Constitution bi nee na la demal nga chercher ji ñi nga xam ne ñoom nga jàpp ne ñoo def ay ñaawteef, nga jàpp leen, te xam ne loi ba fi nekkoon protéger wul kenn ci wàllu ñaawteef yi mel noonu. Waaye yéen kon yéen lan ngeen di jubilé? Te man dama jàpp ne sax Pastef ñoom ñoo def stratégie boobu. Li tax ma jàpp ko mooy gis nga constitution mu waxal boppam quoi, maanaam constitution bi waxal boppam. Tey Amadou Ba bu ko neexoon du dugal loi bi, dafay dem conseil constitutionnel dugal recours am, laaj leen. Bu ko neexoon ba ñu dugalee ba loi d'amnistie bi jàllee ba pare, ñu dem conseil constitutionnel dugal fa recours ne leen ndax rey yi nit ñi doon rey xale yi ci mois de mars ak jàpp 2024 ndax dafa bokk ci loi d'amnistie bi. Xam nga ñoom bu ñu demoon dugal recours bi rek, constitution bi day àtte, bu boobaa mu jeex. Mais fi mu toll nii comme loola ci jamono yooyu defuñu ko woon, ñu dikki ba heure bi léegi lenn lañ mën a def mooy créer loo xam ne dafay wax loo constitution bi. Comme lu mel nii, dugal nañ benn loi, ñoom ñu jël loi bi daw dem yóbbu ko constitution. Ndeketi constitution ba nga xam ne moom la ñu yóbbu loi ba, loi ba du leen arranger ñoom en retour, ndax ñoom li ñu doon bañ rek mooy ñaawteef yi fi xewoon kenn di ci wax wala ñu koy sulliwaat. Waaye constitution bi neen loolu du jàll de. Xaw ma nag lu tax ngeen di wër di jubilé, waaye boo leen toogoon ci ruq waxtaan ak seeni mbokk doo leen jubilé. Constitution bi li mu wax dafa leer. Lii nag stratégie politique laa ko mën a jàppee, ndaxte Amadou Ba il est très intelligent, xam na bu baax li muy def, jàng na, am na xam-xam. Bu ko neexoon day jubali conseil constitutionnel dem laaj leen ne leen ndax rey yi fi nekkoon ci loi bi la bokk, te constitution bu xasee ba wax amatul recours, amul fenn foo mën a dem di fa defi recours, parce que moom moo nekk ci kaw, moo sut bépp loi wala bépp fu ñuy àttee, constitution bi moo nekk ca kaw. Léegi conseil constitution boobu nga dugal loi, ñoom ñu yenu loi ba daw yóbbu fa, ñu ne loi bi kat am na ci article boo xam ne baaxul. Waaye nag yéen li leen taxoon a jug ba tax ngeen dugal loi bi sax, waaye loolu mën naa nekk ba léegi. Waaye yéen lii nii lan moo si jar jubilé? Léegi kay ñun à la en retour ñun ñoo war a jubilé, ñun ñoo war a kontaan, ndaxte ndeketi yoo ñun ñi ñu doon jàpp di ñu rey ak di def yëfu nervi, ndeketi ñooñu ñun mën nañ leen a àtte ñu toog di xaar rek ay loi. Ah mais procureur instant bi nag am nga liggéey, waaw yéen juges yi am ngeen liggéey, ndaxte nag nervi yi fi nekkoon di rey nit ñi, il est temps ñu jublu ci seeni mbir. Voilà, il est temps ñu jug ci seen mbir, parce que man même ñi ñuy woowee ay takk der sax, man jàpp naa ne ay nervi lañ rek yu ñu jël dugal leen ci biir ci biir takk der yi. Ndaxte gis ngeen Macky Sall defoon na fi ay recrutement yu bari, jël ay nit dugal leen ci biir corps yi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu sécurité, ba ñenn ci ñoom d'accorduñ ci woon. Mais tey boo gisee nit bu yor arme taxaw visé tiré, mais da nga naan kooku deful formation ba mu war a def, jaarul fa mu war a jaar, xamal luñ ko lañ ko war a xamal. Ndaxte ki def formation takk der xam lan mooy ay responsabilité am, du yor arme di ñëw di tiire waate. Man jàpp naa ne ñoo ko doon def ay nervi lañ, ña soloon tenue ya ak ña civil woon ñoo si yem, ñu naan numéro 9 ak numéro 14. Léegi nag liggéey baa ngi noonu, mbir maa ngi seeni loxo, yéen état bi, yéen justice, na leer, na leer, na leer a leer a leer a leer a leer. Lii dafa bokk ci ay priorité sénégalais yi, mooy ñu xam li fi xewoon, kan moo ko jiite woon, kan moo ordonné woon, kan moo defoon, kan moo deful, kan moo rey diw, kan moo rey diw, kan moo rey diw. Loolu lañ bëgg a xam ñun, l'essentiel bi loolu la. Li ci des nii yëpp ngeen ni ñuy tegal ay loi bi nii, pour kii constitution bi daf ne ko dalal. Man xaw ma yàgg baax mi yàgg fenn, xaw ma, waaye daal mbiram jaaxal na ma de. Man xam naa ne cat dugg na ko quoi. Mais nag mooy loolu amuñu xam-xam quoi. Lii moo tax yéen nguur doo leen ci gaaw jot, même nekk député sax da ngeen am chance nit démissionné ngeen ñëw dugg ak yooyu, parce que amoo leen xam-xamu politique. Mais gars yi doxal leen na affaire yi leer, comme instant bii rek amatul leen lu leen di baare luy tere mbir yi leer.
D'ici quelque temps war nañoo commencé dégg comme ni Covid bi mel nii, gars yi di tracé, gars yi di jàpp. Instant bii war nañoo commencé di dégg jàpp nañ diw, jàpp nañ diw, parce que nag ñi rayoon ñooñ ñoom lañ gën a soxla fi mu toll nii, ñi rayoon suñuy doom, ñi doon def ñaaw teef yi ci mois de mars jàpp 2024. Na leer, na leer de. Macky ndeketi sa loi ba baaxul de, loi ba nga dugaloon moo baaxul ndeketi. Yéen a ngi wax loi Amadou Ba bi baaxul, mais loi ba ngeen dugaloon ndeketi moo baaxul. Yéen ne yéen a luppe, xam nga luppe yéen moom moo leen dal, mais jàpp ngeen ne nag ñii ñoo luppe. Ay ci ñu dem na yoon def liggéeyam rek, dinañ xam kan moo luppe. Toog leen foofu.
Nag Conseil constitutionnel génne décision bi ci gàttal, annulé wul, maanaam Conseil constitutionnel rejeté wul loi bi, waaye li mu rejeté mooy article premier bi nga xam ne moom la ci indi woon ci modification bi nga xam ne tey jii moom moo ñëwoon pour modifier la loi existante. Waaye lan la Conseil constitutionnel wax? Maanaam dafa ni li nga xam ne moom mooy article boobu maanaam dëppoowul ak constitution, maanaam c'est anticonstitutionnel. Waaye daf ci am lu ci Conseil constitutionnel précisé, maanaam ci tënk Conseil constitutionnel nee na loi interprétative bi jaru ko woon, ndax loi d'amnistie bi mënut a maanaam couvrir li nga xam ne moom mooy meurtre, moom mooy crime li mooy crime yi, mooy torture yi ak actes yi nga xam ne les traités internationaux daanaka dañ koo bannir. Loolu nag boo demee ci référent considérant bi nga xam ne mooy considérant 31, jàppal sax considérant 28, 29 ba 31, boo duggee dina fàttali li nga xam ne moom mooy charte africaine yi lan la wax, dina fàttali li nga xam ne mooy convention internationale ak traité yi internationaux yi aussi loolu la ñu wax. Ci tënk daal, maanaam loi d'amnistie bii mënta couvrir torture, mënta couvrir li nga xam ne moom mooy crime de sang, mënta couvrir li nga xam ne mooy meurtre, mooy assassinat. Ci lépp loo xam ne tey jii dañ ko ci dugaloon, Conseil constitutionnel nee na topp ñi nga xam ne moo xam commanditaire la, moo xam meurtrier la, moo xam ku doon torturer, loolu jarul woon loi interprétative, ndax mënul couvrir li nga xam ne par exemple moom mooy amnistie bi mënu koo couvrir. Loolu nag li muy tekki mooy ëllëg maanaam juge bu ci nekk wala famille bu nekk wala ku nekk sañ ngaa dem porter ji plainte ki nga xam ne tey jii moom la ñu jot ne moo commandité wala moo rey wala moo def dara. Bu demee ci kanamu juge, bu fekkee ñi nga xam ne ñoo fa nekk dañoo génne loi d'amnistie bi na couvrir leen ko, xamal ni Conseil constitutionnel sa décision moom mooy anéantir li nga xam ne moom mooy li loi boobu waxoon. Donc ku leen génnee lit loi d'amnistie lu mu couvrir, génne leen décision Conseil constitutionnel teg ko ci table devant le juge. Su boobaa le juge, il est lié, il va prendre ce qu'on appelle la décision du Conseil constitutionnel ngir mën a topp ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo taxe ak laala ci mbir moomu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaram Mbàkke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la, ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa, day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe, dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara, sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan, doon ci gën képp a koy toj. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme. Waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak.
Waaw, xaatim bi nag moog fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.